Billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa man daa bi daawatihi wa sanna bi sunnati ila yawmi diin. Mbokk yi ñuy seetaan, am nañu mbégte lool dellu soit ci seen émission Al Irshad, ni ñu ko baaxoo aljuma bu nekk. Tey nag tomb bi ñuy waxtaane, comme ni ñu ko baaxoo woon bis bu nekk, di leen dimbale ci xeetu garab ak environnement bi leen wër, ni ngeen ci mën a bénéficier woo. Première partie. Deuxième partie bi itam dañuy waxtaan ak sëñ bi ci li nga xam ne mooy 14 mars, muy bis bi ñuy jagleel les 99 noms d'Allah. Balaa ñu sore ci waxtaan bi, sang bi, ñu jox la nga nuyoo ak suñu mbokki téléspectateurs yi, ñu jëkkante ak temps bi, soobu ci tomb yi ak garab gi nga xam ni moom la ñuy waxtaanee ak ni mu amee solo. Ma jox la, sang bi, nga nuyoo ak ñi ñuy seetaan.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Cheikh Mouhamadou Mansour, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mbokk yi tàmm di ñuy seetaan ci waxtu wi ci Al Irshad. Ñuy ñaan sunu borom, comme ni ma ko yàggee wax, lépp luñ fi génnee ci njariñ mu tasaaroo jariñ ci doomu aadama yëpp, te Yàlla defal ñu ñu dégg ko te mën ko jariñoo bu baax a baax a baax.
Sang bi, tey ñu ngi waxtaan ci wàllu uul. Uul nag garab la goo xam ne ñu nekk ci àll bi ñépp xam nañu ko. Uul, sang bi, tey bu ñuy commencé ci ban xeet la sax moom uul, ban xeet la sax?
Uul moom moo ngi bokk ci Mimosaceae, tudd Parkia biglobosa. Parkia biglobosa nag garab la bu am doole tam, garab la boo xam ni bari na njariñ lool ci fànn yëpp nag, ci karawu nit, ci deru nit, ci biiru nit, ci deretu nit, ci xolu nit, ci bëtu nit, ci artères yi, ci vaisseau yi, ci wàllu peau bi, lépp da koy faj. Dafa am njariñ, muy uul, muy Parkia biglobosa.
Parkia biglobosa.
Biglobosa. Biglobosa. Du ma ñëw ci xeetam ndax temps bi daf ñuy xoj. Dafa am acide béhénique wala docosanoïde, am na acide palmitique, am na acide stéarique, am na acide arginine. Moom garab bi am na alanine, am na lipide, am na protéine. Xeetu acide yu bari yu ma lim yu ma la waxul sax mu ngi ci. Am na histidine, nga xam ne histamine bi nga xam ne wàllu soj, tey bu ñuy xam dañuy am problème mu allergie di soj soj bu baree baree bari, garab gi ay na ci. Mais attention nag, dafa bëri ci Sénégal ci ay xeetu ñiy wax ci garab, di wax ni garab bi dafa baax ci diabète ak tension. Garab bi dëgg la, baax na ci tension ndax dafa baax ci contraction muscle bi, cœur bi. Mais am na ay parties am, parce que dafa baax ci ay cholestérol, muy cholestérol LDL bi ak cholestérol HDL bi. LDL mooy cholestérol bu bon bi. Da ci baax lool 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 lool. Mais su fekkee ni nit ki cholestérol am mu ngi wàcc, xëy na les maladies li naan maladie cardiovasculaire, di ko mel ni diabète ak tension, di nga ci mën a mucc. Kon baax na ci ku ko amul mu prévenir ci bañ am diabète. Waaye ku xas am diabète, bëri na ñu koy fajee diabète, baaxul ci diabète.
Baaxul ci diabète.
Parce que dafa am alanine. Alanine mi nga xam ni su fekkee ni nit ki da ko na lekk wala mu naan garab bi, dafay dem ci foie bi mu transformer ko en énergie. Baax na ci wàllu énergie, waaye tubaab bi tam dafay liggéey mu am taux de glycémie bi ci deret bi tam daf koy yéegal. Donc yow mi ciy faj jabet, xamoo ko, nga utiliser ko, sa taux de glycémie jàppal ni mën naa yéeg. Kon yow mi koy fajee jabet, bàyyi ko fajee jabet. Moom uul, bul ko fejeeti jabet mukk, ndax alanine bi ci nekk bu demee ci foie bi mu yóbbu ko ca énergie, dafay wëlbati ko waat taux.
Taux de glycémie bi nekk ci deret ji mu yokk ko.
Buñ ko sectionné, doom bi ci boppam moom, lan la mën a def ci santé nit ki?
Doom bi dinaa la ko ñëwal ci ñetti xaaj. Doomu Biglobosa, muy graine bii ma téye, dafa am acide béhénique, am saponine wala docosanoïde bi ci nekk mooy béhénine, am xeetu acide yu baree baree bare, am acide arginine. Doom bi doy na waxtaan nag sëriñ bi. Jigéen ñi amul karaw, wala seen karaw di dagg, wala seen karaw yaraax, wala seen karaw tëw a bari, wala seen karaw sax xëy na sëq na, am na lépp, waaye dafa ñagas, liisul. Acide béhénique bi ci nekk wala docosanoïde bi dafay stimuler, dafay làbbali fibre capillaire bi nga xam ni catu bopp ba ca pointe ba fa karaw ga da saxee, daf koy nooyal, dundal ko, baril ko, sakkanal ko, waaye itam tax ba du wadd di def ay chute cheveux. Ci gàttal, acide béhénique boobu dafay tax nit ki karawam gën a yokk.
Nu ñu koy utiliser?
Ni nga koy utiliser moom huile la. Am na beneen technique nag buñ koy defee. Xam benn bis ñoo ngi wax, yaa ngi may wax naan ma wàllu diw yeeg ci wàllu composition diw, ci liy may nit teint, ci liy may nit karaw, xam-xam baa ngi fi. Moom huile bi ngay utiliser, jël acide béhénique bi ci nekk, même ki nga xam ni karaw gu bopp bi da def ay crasse wala muy def ay teeñ, moom boo ko utiliser huile bi boole nag, am na vraiment mënoon naa la fi limal lu mat juróom-ñaari xeetu huile yoo xam ne benn bi ci ne dafa baax ci fibre capillaire bi. Moom kon huile am ci wàllu karaw daf ko mën. En même temps itam su fekkee nag jële nga ca huile ba yóbbu ko ca nga dëbb ko. Léegi damaa defar diw bi, defar ci bopp bi ba jigéen ji am karaw. Léegi nag dama koy dëbb, def ko pëndëx. Xam nga lu ma ciy faj wala lu ma ciy jublu? Su ma ko defee pëndëx, damay amaat acide béhénique bi. Am na leneen njariñ waaye du ma ci dugg. Damay am acide, damay am saponine ak acide arginine ci biir. Moo tax garab yi bi nga dëbb, bi nga def diw ak bi nga togg wala bi nga nëbal, la muy faj bokkul. C'est très important. Li nga nëbal, leneen nga cay faj, mu décomposé, décomposition bu ak enzyme yi mu am lu muy indi. Li nga def diw, leneen lay jur. Su duggee ci yaram bi, yaram bi synthétiser ko ci leneen. Léegi nag su ma ko dëbbee, man dëbb naa doomu Biglobosa uul, def naa ko poudre. Ki nga xam ne dafa am problème mu nga xam ni moom si njëkk, ki nga xam dafa am problème mu ngóora, garab bi baax na si ndax dafa am saponine. Saponine mooy lan? Baatu grec la, mooy sapona, mooy saabu, mooy savon. Moom dafay raxas bët yi, moo tax day leeral bët, raxas organe biir yaram bi, mais vaisseau yi deret ji di jaarit mu nettoyé ko ba mu set. Léegi nag saponine bi ci nekk bu nettoyé vaisseau yi, acide arginine bi fekk ko fële, nga xam ni moom bu duggee ci yaram dafay am NO bi, maanaam oxyde nitrique. Oxyde nitrique bi ma la waxoon ca acide arginine, ma la oxyde nitrique dafay yaatal, dafay ibbi, dafay gën a gaawal débit sanguin bi, maanaam doole ji deret ji di jàllee ci tiwo bi ngir mën a dem ci sàkkar ku góor ki ngir mu am mën a am érection. Déglu ma bu baax. Saponine bi ci nekk nga xam ni moom dafay raxas.
Yaa ngi wax toujours ci kemb bi wala ul bi màcc ko ci boppam?
Léegi gu ma ci kemb bi, doom bi, graine bi, jiwu bi, su fekkee ni def nga ko pëndëx.
Wax naa la boo ko defee diw, bàyyi naa boobu, mënoon naa dugg lu bari nag ci diw. Ma wax la ne boo ko defee poudre, nga def sa, bu la neexee nga ut sa bool, bu la neexee nga ut foo ko dugal, bu la neexee mbëq, waaye am na nag technique d'utilisation, mode d'utilisation bu particulier moom. Waaye damay ñëw rek ci soo ko defee poudre, def ko pëndëx, nga xam ni saponine bi ci nekk, dama ne la gannaaw saponine moom day raxas biir, raxas xol, raxas sidit yi, raxas vaisseau sanguin yi. Moo ngi mel ni ci exemple fii ab yoon la, yoon bi dafa bëri ay mbalit ak ay xeer, saponine bi da koy nettoyer. Wala boog dafa am bouchon, embouteillage, oto yi mënuñu daw, embouteillage bi am na parce que saponine bi dafay nettoyer vaisseau sanguin bi. Bu ko defee nag, su ko nettoyer ba mu set, libre circulation am, yoon bi leer, deret ji mën a daw, mën a jubali ci sàkkar ba. Ndax waxoon naa la fi ne la ngóora diggante bopp la ak xol buy purger deret ji, mu jaar ci vaisseau sanguin yi nga xam ni acide arginine bi ci nekk daf koy dilater, daf koy ibbi, daf koy yaatal ba dooley deret ji ak gaawaayu deret bi mën a gaaw. Fekk ne nag yoon bi deret bi di jaar, acide saponine bi di saabu bi di eau de javel bi raxas na ko ba mu set, ba amul sikk-sikk, mu dem. Lu gaaw ci ngóora la. Et c'est 100% naturel. Léegi nag xam naa ni waxtu bi yaa ngi koy xool. Suñ fa jógee, sama mbokk joolaa yi, xam nga nettatu?
Waaw, nettatu.
Bëgg nga nettatu wala bëggoo ko?
Bu ñu ci toggee ay ceeb boole ko suul yooyu ñuy def noonu, moom lañ koy boole waale.
Sëñ bi, même bu fekkee ni kër ga wala kenn ku may déglu ndawal matul ca kër ga, ndawal la.
Waaw, nettatu, waaw.
Dafa am protéine lool.
Ah bon?
Mat na ndawal, yàqul ndawal, ëppul ndawal, waaye mat na ndawal. Nit a ngi lekk loo xam ni moo gën a cher ci ay conserve ak nangam, fekk ne nettatu bii Moo gën ci ñoom.
moo gën ci moom.
Dafa am lipide, dafa riche en protéine. Mën nga ko tuddee ndawalu baadoo la, ñebbe mënu ko de, ndawal la. Léegi nag xaw ma nu ko sama mbokk joolaay tuddee, di nga gis léeg ñu def ñànkatang, def tiir, ndeysaan. Bu ñu defee tiir, wëlbatikuwaat def nettatu bu baree baree bare. Man xaw ma kan moo ma gën a xam yëfi joolaa yi ba wax ma loolu nu mu tudd, waaye moo ngi sama xel. Nga xam ni su fekkee ni exemple dafa am acide stéarique, soo ko nëbalee, parce que bul fàtte ni nettatu bi da nga koy nëbal, acide stéarique boobu su fekkee ni nit kaa ngi nekk, moo tax ki ngay gis, ñi ngay gis ñuy lekk ñànkatang, nettatu, da ngay def dañuy am yaram, amuñu benn graisse, parce que acide stéarique bi dafay dindi carrément bu baax a baax li nga xam ni moo jëm ci graisse bi, muy obésité, muy benn. Mais itam protéine bi ci nekk dafay tax nit ki su fekkee ni yaram bi manqué na dara ci ay xeetu ndawal ak yooyu, mu dolleeku ca. Kon baax na ci ñi nga xam dañu am problème mu luñ naan obésité,
am yaram.
Am yaram. Mais dafa am acide palmitique. Bu ko defee kii nampal doomam, jël tiir def ci, jël nettatu def ci, nampal doom ji, soow mi dana gën a baax, xale bi bu màggee gën a dëgër. Ndax lan moo ko waral? Acide stéarique, acide palmitique bi ci nekk ak huile de palme bi muy utiliser, nga xam ni moom itam 100% acide palmitique moo ci nekk. Te acide palmitique boobu, jigéen soowam li ci 25% wala 30% acide palmitique da ciy joué. Kon ndekete ki teg ñànkatanam, def netatoom, def tiiram di ko lekk, kooku Mouhamadul Mansour moo gën a riche le, wala boog ki teg ceeb, def ndawalam, def lépp, gën a ko riche le lu mu lekk. Te kii lekk ndawal bi.
Ki lekk nettatu bi moo ko ëpp sax njariñ, parce que li muy lekk en même temps acide stéarique bi wax naa la ne la dafa baax ci cellule cancéreuse yi. Donc kii lekk nettatu bu bari di nga muccaale ci ay xeetu cancer, da koy prévenir. Su fekkee ne ku am cancer la itam di jëfandikoo nettatu, cancer boobu du gaaw a law, parce que acide stéarique bi dafay dànk, dafay dànkaafu, dafay wër ndomba cellule cancéreuse yi ba du ñu mën a jóge fii gàddaayee fii dem feneen. Kon xoolal tey ci doom bii ma lay waxtaanee, muy Parkia biglobosa. Doom bi ki ko am am na ci karaw, ki ko am am na ci problème mu ngóora, waaye itam ki ko am di ko togg amaale na ci bu fekkee ni dafa am cholestérol bu bëri wala mu am obésité, dina ko indil amaigrissement la. Maanaam dafay wàcce loolu nga xam ni mooy wàllu cholestérol, yóbbu nit ki itam ci li nga xamante ne nii moom moo jëm ci bu fekkee ni dafa am obésité ak yooyu. Kon ci tënk, ci graine bi, ci jiwu bi am na njariñ ndax netatoom, ndax diwam, mais itam ca diw ba dafa amaale acide béhénique bi, dafa baax ci peau yi, ci koo xam ne dafa am ndoxu siti wala yaram bi di der bi di am ay cicatrices wala mu am góom.
Ah bon?
Diw ba boo ko ci diwee mën naa wér.
Diw gu jóge ci doomu uul.
Diw ba ak pëndëx ba, ndax lan? Xam nga acide arginine bi dafa baax ci division cellulaire yi. Muy benn. Dafay tax itam bu nit daggee mu gën a gaaw a cicatriser wu. Mais en même temps itam dafa baax ci ñi nga xam dañu am problème mu der wu dëgër wala bu liisul wala bu am ay picc wala bu am ay cicatrisation. Nga xam ni moom la war a di wax ndoxu siti, donte ndoxu siti lu ñu jara war a débattre la. Soo amee xam-xam nga xool mbir yi di nga mën a lànjale lan mooy ndoxu siti ak lan moo dul ndoxu siti, parce que ndoxu siti wala fa koy wax, waaye mooy feebar bu ko jaaxal. Wala bu nee la ndoxu siti rek mooy déet, mooy ki xam ni amul solution. Mu tuddee ko ndoxu siti, mais en réalité am na ay bactéries yi nekk ci yaram bi, soit am na ay acides yu mag, am na lu bari luy waral nit ki ne ndoxu siti, fekk ne garabu ndoxu siti bii nga ko jox fajul ndoxu siti bii. Moo tax baatu ndoxu siti j'aime pas du tout. Waaw, bëgguma waaw.
Defe naa ni loolu leer na ci importance ak njëriñ bi nga xam ni doomu uul am na ko ci diw gi ñu ci mën a génne bu ñu ko nalee ba noppi wala ñu segal ko ni ko wolof di waxee, bu ñu ko rakkalee diw ga génn, rakkal bi génn, ñoom ñaar mën nañ leen a utiliser waat, jariñoo leen ci naneen. Bu ñu ko nettatoo nag sax foofu day des diw ga ak doom ba ci boppam. Sëñ bi def joxe na ci ay détails yu am solo. Sang bi, xas mi nga yor, xasum wuul, ndax am na lu mu man?
Lim man bari na, sëriñ bi, garab gu riche gi nii ah.
Moom uul moom moo ñu tiim nii ah, fàttaliku leen ni moo ñu tiim moom uul.
Waaw. Wutee naag li kii nu mu tuddati madd bi tam.
Waaw, meññiteef gi itam nii lay mel. Waaw, doom yi nii lay bindoo. Bii nag dañ koo xolli ba noppi picc yi jël ci seen wàll, mais juste ngeen mën koo xàmmee.
Incha Allah.
Nii la meññiteef gi mel, daa nangoo meññ.
Moom xas mi dafa baax ci borom ñu am bëñ yu metti wala abcès dentaire, maanaam ñi xam dañu am problème bëñ wala taab ci bëñ bi wala signe bi. Analgésique la. Gis nga aspirine yi ñuy naan ak paracétamol, kii moo ko mën ci dindi douleur, mettit. Waaw, ci dindi douleur. Mais en même temps itam dafa baax ci infection pulmonaire.
Ah oui.
Wala pneumonie. Waaw, parce que anti staphylococcique la, maanaam dafa aay ci bactérie ak virus. Te xam nga loolu ñu naan pneumonie. Li koy waral, li koy gën a indi dëggantaan mooy tey nit ki su fekkente ni dafa am infection ci poumon yi, yaram bi dafay réagir. Réaction boobu dafay dem ci bronchiole yi, ci bronche yi. Mos naa la ko nettali ci affaire asthme. Bronchiole yooyu ca cat ya, maanaam boo demee ci bronche yi, ci cat ba dafa am lu mel ni lu def ay xeetu saak. Su fekkee dafa am infection, loolu dafay def xeetu dëtt wala liquide boo xam ne liquide inflammatoire, parce que réaction bi yaram bi di def Mooy waral tey nga gis bactérie boobu wala virus bi, mais li ci bëri nga xam ni lu ñu naan staphylocoque, maanaam benn xeetu bactérie la boo xam dafa antibiotique sax mënalu ko dara. Moo tax ñu am problème pneumonie wala yenn infection pulmonaire yi, su ñuy sëqat dañuy mel ni ku grippe, di sëqat, di tifli, parfois sax di wàccu, di sonn. Garab bi nag amul ci à ma connaissance, ci sama xam-xamu bopp, garab gu ko mën ci infection pulmonaire, parce que infection boobu dafay jàpp alvéole yi nekk ca catu bronchiole ya. Bu ko defee nag kii même bactérie antibiotique yi ngay naan ñaari mën na ko résister parce que doole ji mu am. Bu ko defee nag kii nag moom dafa aay ci staphylocoque, muy bactérie boo xam ni dafay sonal nit lu baree bare. Kon ci tënk ak temps bi, baax na ci wàllu rhumatisme itam. Waaw, ba pare antioxydant la, maanaam baax na ci wàllu cancer, baax na ci wàllu lu baree baree bare moom, parce que antioxydant yooyu dafay xeex ak radicaux libres yi dafa gàtt. Kon dinaa la wax luy radicaux libres, wax la ni mu koy xeexee ak nu mu mën a demee ci diggante poumon bi ak nit ki ak yaram bi. Mais ci tënk daal, lu baax ci infection pulmonaire la. Ñi am problème mu sëqët, sëqët su metti, di tifli, seen yaram di tàng, ñuy lox, ñuy am yenn xatti jafe-jafe yi, moom xas mi mën na ci lool, ndax antibactérien la, antiviral la, parce que wax naa la infection pulmonaire ñaar rek koy joxe: virus wala bactérie.
Ñu wax ci wàllu xob yi, sang bi. Fàttaliku leen ni wuul la ñuy waxtaanee. Garab am na ñu naan wuul, am na ñu naan uul. En tout cas ñun Kajoor Kajoor yi, Njàmbur Njàmbur yi, wuul la ñuy wax. Waaw, wuul la ñuy wax. Dafa am solo. Dégg ngeen li fi génne ci wàllu xam-xam ci doom bi, wante itam ci xas bi, li mu mën a faj lépp, sang bi. Waaye xob yi itam am na lu mu mën de.
Waa, xob yi moom.
Ndax ñun bi ñuy xale daanañ ko baxal di naan noonu, xamuñu woon nag luñ ci jublu de. Baxal naan, baxal naan
Baax na, baax na, parce que dafa riche ci lu bari, mais en même temps xob bi baax na ci ñi nga xam dañuy am crise hémorroïdaire, maanaam seen hémorroïde di tar ba ñuy yuux wala ñuy dem toilette, hémorroïde bi di génne deret, di nàcc bu baax a baax, wala paquet hémorroïdaire yi toj, baax na ci. Wax naa la itam moom it dafa am flavonoïde lu bëree bëri, mais en même temps antioxydant la, anti inflammatoire la.
Dafa xaw a salé aussi xob yi.
Waaw.
Bi ñu koy togg dafa doon wex xorom tuuti.
Li ci gën a yéeme moom, comme ni ma la waxoon, ñi wax dafa baax ci diabète, baax na ci tension, parce que dafa baax ci muscle cœur bi moom itam. Baax na ci lu ñu naan les maladies cardiovasculaires, baax na ci problème mu cœur, baax na ci lu baree baree bari, ci lu ko dalee ci wàllu poumon, ci wàllu dafa am tuuti moom itam lu mu nduru ak xas mi ci pneumonie, ci wàllu infection pulmonaire. Waaye daal dëgg-dëgg li mu gën a mën mooy baax na ci koo xam ne dafa am tension, daf koy prévenir, dafay tax nit ki du dem AVC. Moo tax borom tension bu koy naan, Yàlla mën na la dimbali ci AVC, ñu naan ko accident vasculaire cérébral, nga xam ni deret ji pompe na lu baree baree bari, moo am accident dem ci cerveau bi, yàq benn partie corps bi, nit ki am paralysie wala nangam. Baax na itam ci soo xamee noo koy utiliser, koo xam ne AVC daf ko dal ba pare, pour mu mën a rétabliraat, ñëwaat ci ay jëfi boppam, incha Allah.
Reenam am na lu mu mën.
Waa, reen bi moom ci tënk dafa am acide aspartique. Acide aspartique xam nga ko. Reen bi ca dëgg-dëgg moo mën pëndax ba ca wàllu ngóora ba ma lay wax sànq. Waaye li mu gën a mën acide aspartique bi mooy pour góor ñi nga xam ni dañu am seen spermatozoïde yi matu wala njaane, soit bëriwuñu wala du ñu daw, maanaam amuñu mobilité, wala dañuy gaaw a dee.
Kon am na fu mu xaw a niroo ak béer.
Bu baax, yow da ngay jàpp mbir yi. Donc acide aspartique boobu dafa baax ci hormone œstrogène yi nga xam ni ñoom ñooy indi maturation wu mataayu li nga xam ni mooy wallax njaan yi ci góor gu mënta am doom. Ca dëgg-dëgg sax, koo xam ne reen wi donte yaa ngi mën a am doom, nga di ko def sa liitaru ndox wala def ko sa njaq wala nga def ko sa ndaa, góor googu kuy njaboot lay doon.
Ndax dafa baax lool ci wàllu spermatozoïde. Nga xam ni itam dafay régulariser hypothalamus bi, nga xam ni bu fekkee dafa am dysfonctionnement ba tax nit ki mënta am ay wallax njaan yu baax, daf koy régulariser. Ci tënk uul, ndax léegi temps bi moo xat. Garab la goo xam ni waxoon naa la ko: karaw, bët, wàllu am doom, wàllu ngóora, wàllu infection pulmonaire, wàllu hémorroïde, même baax na ci ulcère phagédénique.
Lan mooy ulcère phagédénique?
Ulcère phagédénique, waxoon naa la ko, góomu robaale bu la neexee. Waxoon naa la ko ca xaal.
Waaw kay, waaw kay.
Waaw, bu ko defee dafa baax ci ulcère phagédénique lool. Moom reen bi, moom xob bi, garab bi itam wax naa la ne la ci ñenn rek la dangereux. Mooy ñi nga xam ne dañ koy jéem a fajee jabet. Li tax ma ciy revenir aat, ñii wax ni dañ koy fajee jabet dafa bari. Ku koy fajee jabet rek yaa ngi rey nit ki nga koy fajee jabet.
Am na solo. Defe naa ni wax nañu ci reen bi, wax nañu ci xas mi, wax nañu ci xob yi. Waaye bu ngeen xoolee sax xam ni ñu ngi jëkkante ak temps bi, ndax sëñ bi daawoon na ko gën a développé. Waaye li fiy génn, ndax xayrul kàllaama xalla wa dal la, mu bëri te doo leen ko comprendre, mu gàtt ngeen comprendre ko, mën ko jëfandikoo. Waaye jëfandikoo bi yëpp it dafay aju ni ma ko doon faral di waxee, muy aaya bi Yàlla di wax ni fasalu ahla dikri in kuntum la taalamuun. Yàlla waxaat ni laa tulqu aydiyakum ila tahluk, bu leen def mukk lu leen di alak, bu leen def mukk lu leen di gaañ. Xamoo quantité bi, xamoo composition bi, jigéel ak ñi nga xam ne xam nañu ko, jokkoo ak ñoom, ñu baaxee leen, laaye leen biir. Wax naa ko mel ni mbokk mu doon laaj ci nan la ñuy sëlmoo ngi gis mën ko conseil wu ma la ko, ndax du lu ma xam, damay séq waxtaan ak ki ko xam. Kon demal nemmeeku ji ak ki ko xam. Fasalu ahla dikri in kuntum la taalamun. Sang bi, ñu sóobu ci suñu ñaareelu partie, ndax dañu am événement Sénégal, am événement alamul islami, am événement muy bis bi nga xam ni moom la ñu jagleel les 99 noms d'Allah, ñu koy màggal ren. Ñu am xahaaru, razaqu ak wahaabu, muy ñett ism yoo xamante ni bii doy na sëkk nit ki tabax ci dundam, waaye nit ki xam connexion bi dox digganteem ak Yàlla. Le 14 mars lay doon. Sang bi, daanaka weer bi day xaw naa dee, kon daanaka yëg si nañu ñaari ay bis moo ci des. Fu ñu toll ci waajtaay bi?
Waaw, Mouhamadou Mansour, le 14 mars incha Allah, jàpp naa ne ci wàccaay, ndax comité d'organisation bi ñoo ngi doon réunion tey. Ci liñ ma rendre compte, ñoom noppi nañ. Nee nañ ma sëñ bi, bu fekkoon ni samedi bii la, noppi nañ ci wàccaayu bâche yi nga xam ni société yu mag yooyu ñoo ko yor. Ci wàllu ñi nga xam ni ñoo ko war a yëgle ba jullit ñëpp yëg ko, ndax bisu jullit ñi la, bisu lislaam la, bisu képp koo xam ni Yàlla am nga tuuti si sa xol ci bëgg ko. Bis bi sa bisa, ndax képp ku bëgg Yàlla rek, ndax lay tax a bëgg Yàlla muy turam ya, moom lañ fay màggal. Kon nag wàccaay bi mat na. Ñi yor comité wàllu lekk bi wax nañ ni lañ daan def fulandi nañ ko. Wax nañ ma am na ñu ma wax sax ba 300 mbana yoo xam ni ñoom waajal nañ ko ci togg ko. Bokkut ak sama jigéen boobu nga gis ko ci bis bi nim ci daan def ci wàllu ay togg boppam, ak ñeneen ñoo xam ne dañuy togg waa Thiaroye Azur indi ko jox ko ganu Yàlla yi. Ndax dama lay fàttali ne la bis la boo xam ni xëy na Thiaroye Azur lañ koy defee, waaye fenn fu ne ci kaw suuf ay nit a nga fa jógee ñoo xam ni waaj nañ bu yàgg te bis bi jaral leen nu ne. Boo demoon tey bu bis bi jegee nga gis ñiy fanaan ci mbedd yi, sa yaram day daw. Ndax lan? Gis gi nga gis bëgg gi ñu bëgg Yàlla. Moo tax bis la boo xam ni pour ñi nga xam ni dañoo sopp Yàlla, bëgg ko, Yàlla jaral leen, bis boobu mooy seen bis.
Sans compter ñi koy màggal faneen fu bokkul ak Thiaroye Azur, waaye méngale ko ak bis bi ndax importance bis.
Loolu yow xam nga ci dara, am nga ci ay seede ci France, ci Amérique, ci fépp ci Afrique. Am na ci ñoo xam ne dañuy taal seen kër yi ay ñam togg ko ca. Même ki dëkk Sénégal te mënoo ñëw, bu bis baa soppil sa cin, ndax jour de reconnaissance la à Allahu subhanahu wa taala. Bis la boo xam ni Yàlla la ñu delloo njukkal ci bind gim ñu bind, ñu reconnaître ko, nangu ko, ni wan ko ni dañ laa war a jaamu, wan ko ni yow yaay Yàlla. Allahu lazi xalaqakum summa razaxakum summa yumiitukum summa yuxyikum. Yàlla moomu nga xam ni moom moo ñu bind, moo ko wax: Allahu lazi xalaqakum.
Moo leen bind.
Summa razaxakum.
Moo leen jox seen wërsëg bi ngeen am.
Summa yumiitukum.
Moo leen di rey ëllëg.
Summa yuxyikum.
Moo leen di dekkalaat ëllëg.
Waa kooku.
Wa ilayhi turjaun.
Waa kooku, xam nga li mu ci teg? Hal min shurakaikum man yafxalu min zalikum min shay'in.
Ndax mu ngi ne jël lu ngeen di bokkaale di ko yemale ak Yàlla, ku leen mënal li leen Yàlla jooju mënal?
Waa ci lenn li amul de. Subhaanahu wa taala ma yushrikuun la ci teg.
Yàlla màgg na, ëpp na, ëpp na, ëpp na li ngeen koy yemaleel, ëpp na li ngeen koy tollaleel, ëpp na li ngeen di wut di ko jéem a maasale ak moom. Du ma mu kenn.
Barakallahu fiika. Kon nag kooku mi ñu bind, wërsëgal ñu, di ñu rey, di ñu dekkil, te kenn ci ñiñ koy bokkaaleel wóor nañu ni mënul lenn ci loolu. Kooku nag moom la ñuy màggal bis ba ci turam ya. Te xoolal tur yi muy utiliser: Allahu lazi xalaqakum, ismu xaaliq, razaq bi ñuy waxtaane, summa razaqakum. Xam nga lu mu ñu wërsëgal? Wërsëgal la nga juddu di màgg, nu muy insaan, nu mu la insaan, maanaam croissance su nit. Est-ce que sëñ bi, sa croissance diggante bi ngay raam ba bi ngay màgg, am na lenn loo ci constaté?
Mina radian ila cheikhuqa.
Allahu akbar.
Ba bi ngay bijjaaw.
Kooku wërsëg la.
Am na ay maratib.
Mooy suma razaxakum, mu jox ñu ay possibilité ñu mën di toog di waxtaan, di jël oto di transporter. Suma razaxakum. Waaye nag bu ñu paree nag, suma yumiitukum. Moom am sañ ba xam nga suma yumiitukum lan la? Alqahaaru la. Xam nga loo nootul munoo ko rey. Sa ganaar gi si kër gi, sa bëy bi ci kër gi, sa nag bi ci kër gi, da nga koy noot soog ko mën a lottal. Mooy suma yumiitukum. Kon nag Yàlla moomu te ñëpp lay faat nag. Xam nga loolee wan ni Yàlla daf ñoo noot, ismu qahar. Sëñ bi, da ngay xool tey kilifa gi gën a jafee gis ci àdduna, waxuma la Sénégal de, àdduna, ak nu mu daraja ju mën a men, ak xam-xam ju ñu mën a men, waxtu wu sunu borom ñëwee ci faatoom, ismu qahar lay utiliser, da koy noot rey ko. Su ko nootee, ñu jël tànk yi ak loxo yi yeew tàbbal ci pax, du ci mën dara. Nooteel. Gis nga alqaharu mooy nootaa kon bu mag bi di noot tàmbale nit ki balaa muy juddu ba ci bu faatoo. Waxoon naa la ne bu lay sos doomu aadama du ko tàggu, ci nooteel la. Su juddoo ci nooteel la, ndax waxtu wi nga juddu tàmm woo ko, waxtu wi ngay dekki tàmm woo ko, waxtu wi ngay dee tàmm woo ko, waxtu ni ngay màggee tàmm woo ko. Mooy alqaharu. Moo tax ren ismu qahar boobu dama toog a wax ak kenn, da ngay xool, moo tax dafa wéet ci qahar gi nag. Allahu xaaliqu kulli shay'in wa huwa waahidul qahar.
Te xaalix ba it na mu ko utiliser ci naxwu, xaalix ba ismu faa'il ba day wane ni càppaaculi la moom rek. Xaalixu kulli shay.
Xaalixu kulli shay'in moo tax muy indil la wa huwa waahidul qahar. Foofu itam nekkaat na fa càppaaculi ci nooteel ga ak kenn ak wéeteel ga. Kon nag ki nga xam ni lépp ci nooteel nga ko amee, nit ki, ki bëgg ki bañ, ci nooteel la juddu, ci nooteel la màgg, parce que moom possible bi ngay màgg ni mu la wërsëgalee ngay màggit. Waaye tey jii maa ngi lay laaj, maag yow ku sut keroog, ndax ni ndax nga kii njool kii gàtt ak nooteel la.
Waaw.
Sëñ bi, nooteel la, ndax munoo ko daggal sa bopp. Ki cëri mat ak ki cëri manqué nooteel la. Ki ñuul ak ki weex nooteel la. Moo tax ku xam alqahaaru doone diw da ngaa gàtt, da ngaa pataa, da ngaa ñaaw, da ngaa nangam, ndax alqahaaru la.
Ki gën ñëpp sax ba ñu koy tagg dañ ko ni ka annaka xuliqta kama tasha. Yonent bi dafa mel ni dañu laa bind na mu la neexe. Maanaam kon kenn ku nekk ci sa bind sant nga ci Yàlla, waaye boo bindoon sa bopp xëy na mu dàq.
Mu dàq.
Waaye mënoo bind sa bopp.
Mënoo, parce que nooteel la. Kon nag kooku noot ñëpp te moom rek muy Yàlla. La 14 mars moom lañ fas yéene màggal turam yi, ndax wax naa la ne la Yàlla moo ne walillahi asmaul husna fad'uhu biha.
Ñi ko gëmul sax Amérique ñi ngi koy màggal.
Waa force, te ku ko màggalul xamatuñ si yow dara. Te loolu moomoo ko. Problème mu Sénégal mooy sëñ Gora bu bëggee mbooloo ak taalibe ba mu jaral ko mu wax ni maay nangam wala maam laam ngam, Wala maa demoon aras, parce que Sénégal kii dem aras di ñëw, kii naaw ak kii yooyu, loolu la ñuy jaamu, loolu lañ gëm.
Wala jotaay bu mu woote ku ko taggul bokkoo ci staff.
Fekk ne nag nit ki li ñu war a jëlaat mooy jëmmi Yàlla. Nit ki dafay waajala dee. Kuy waaja dee jarut a bàyyi xel, warul bàyyi xel ci boppam, na wax aji dund ji nga xam ni day dund te du dee bu mukk. Te moom daf ñu indi fii ngir ñu jaamu ko, ngir ñu xam ko, ngir ñu màggal turam yi. Wax naa la waa Algérie, débat bi ñuy def ci bis bi, dañuy wax ni lii bis bu jara taxawal la. Parce que bisu tawxiid la. Bisu delloowaat Yàlla njukkal la. Bisu màggal Yàlla la. Bisu wax Yàlla toroxlu nañ. Ndax nit ki dafa war a toroxlu, mooy alqahaaru ci Yàlla ba jaamu ko, moo gën Yàlla di ko toroxal. Ndax ñaari étape yooyu la. Nit ki dafay toroxlu fa Yàlla ci jaamu ko, wala bu ëllëgee ci àdduna Yàlla toroxal ko ci mu ñàkk a xam. Xam nga luy torox tànge? Du ñàkk alal, du ñàkk xam-xam. Torox tànge dëgg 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 mooy ñàkk xam Yàlla. Nit ki bu xamee Yàlla rek, xol bi féex, mu comprendre lu bare. Koo gis muy xëcc dara ci àdduna rek, wala di ko tiitaroo, wala mu koy def pour ses propres intérêts, xamal ne xamul Yàlla waaye xamul boppam. Xamal ne ak toroxtànge kooku la ñeel dëgg dëgg dëgg. Kon nag nañ bàyyiwaat xel. Maa lay fàttali la 14 mars du sama bis. Man bu weesoo damay liggéey sama liggéey, damay jaamu ji Yàlla, yor samay daara, nekk sama ruq, bëgguma ci dara. Xam lu ma ci bëgg? Jëmmi Yàlla ji laa bëgg ñu màggal ko. Yàlla laa bëgg ñu joxaat ko ak xam itam. Manto yi gars yi saax-saaxee tey, manto sunu borom dañ ko simmiwaat joxaat ko ko. Nañu bàyyi waliw waliw naaw gis Yàlla dem France, déedéet. Nañu nekk ay jaamu Yàlla yu toroxlu fa Yàlla te jaamu ko. C'est pas important yu ñuy xëcc. Te wallahi nit ku ne da nga dem ba wéet sa biir néeg, nga xam ne li ngay xëcc xëccoo dara. Li mat a xëcc mooy nga xëcc Yàlla. Li mat a xool mooy nga xool Yàlla. Li mat a màggal mooy nga màggal Yàlla. Yàlla nag foo ko màggalee rek da ngay daal di comprendre ni yow nag da ngaa war a suufe nag. Ah, contradiction la. Bëgg a màggal sa bopp, màggal Yàlla, da ngay màggal jëmmi sunu borom subhaanahu wa taala. Kon nag maa ngi woo ñëpp. Wax ji jubluwuñ ci lenn, mooy xam ni manto yi te sunu borom moom ko, muy cërëm yi nga xam ne mooy Rahmaan, mooy xaaliq, mooy baari u, mooy musawwir, mooy xafaar, mooy qahar, mooy wahaabu, mooy razaq, nañ ko ko jox. Sunu combat nag mooy ñu delloo Yàlla cër bi mu moom. Ñun sàkk wuñ ci lenn rek lu dul loolu am. Te loolu nag ñun ñëpp sunu combat la war a doon, ndax mooy sunu njariñ ñun jullit ñi, mooy sunu njariñ ñun sénégalais yi.
Ñu ngi lay sant bu baax sang bi. Samedi le 14 mars 2020 cay Caaroy Azur la ñuy woote waat bis bu am solo boobu nga xam ni dañuy sant Yàlla, dañuy màggal Yàlla, dañuy kawel Yàlla, dañuy suufeel suñu bopp, waaye mënuñu ko woo lu dul dañoo aw ci turam yi. Ci turam yi la ñuy xamee Yàlla, ci la ñuy xamee melokaanam, ci la ñuy xamee na mu toll. Mooy fil bi tax moo ñuy connecté ak Yàlla. Turam yooyu moo ñuy connecté ak moom, ndax bu dul woon asmaa yi ñu ni Yàlla Yàlla rek, xëy na dinañ ne kan mooy Yàlla, mais lu mu doon jox nañu tegtal ci ni loola man la, te daf ko dàkkantale ci benn tur. Kon ngir ñu xam Yàlla, faw ñu dugg ci turam yooye nga xam ni moom la sang bi di màggal at mu nekk, mu jël ci ñett yoo xam ni daf koy décortiquer, expliquer lan mooy razaqu, expliquer lan mooy wahaabu, expliquer lan mooy qahaaru. Defe naa ni def na ci avant goût, avant propos bu am solo boo xam ni doy na leen. Incha Allah sax nag importance bis boobu ak ni mu amee solo, émission Al Irshad ni mu ubbeekoo te yaatu am solo lool ci garab yeeg environnement bi, bii abi ak xéewali ci laxasoog njëriñ yi ci nekk yépp sax. Incha Allah bu ñu gën a jege bis bi muy àjjuma bii ñu dëgmal, bis bi dong la ñuy waxtaane, tur Yàlla yi dong la ñuy waxtaane, motuwaay bi, waajtaay bi ak motuwaay yi nga xam ne jël nañu ko ngir ñi fay ñëw ñëpp seen nekkin sell. Mais nekkin bu sell bi, lekk bi, naan bi yëpp ci santaale Yàlla la. Ci bis bi la nit ñi ñëw toogandoo ak yow, màggal Yàlla, jox Yàlla palaasam, delloo ko itam njukkal, sant ko itam ci xéewal yi mu ñu defal. Loolu dong mooy bis bi, def méditation, wéetal Yàlla, nga xam ne suñu yëg-yëg, suñu deret, suñu xol, lépp leen dootul fëgg lu dul Allah, Allah, Allah. Mu nekk bis bu am solo. Bu ko defee sang bi, ma bàyyi la nga tàggoog mbokki téléspectateurs yi, ndax yegg nañu fi ñuy jeexale suñu émission.
Li may tàggoo rek mooy kuy ñëw ci bis ba, laab te waajal, am wàññikukaay, ndax fu nit mën a ne dañ la fa fekk jox la kéej woo xam ne dana am benn ci tur Yàlla yi. Xam nga at bu jot 99 tur Yàlla la yi màggal. Waaye thème bi dañuy jël ñetti tur waxtaan ci. Fi ñu toll nii, imprimerie bi jox nañ ko téere bi pour mu min ko bind. Téere yi ñu jotoon bind yëpp, tënk nañ ko ci benn téere ba jullit bu fa ñëw, ndax li ñu fa bëgg, boo fa jógee itam, jeexitalu ismu qahar, jeexitalu wahaabu, jeexitalu razaq des si yow. Ndax tur bi importance yi, soo ko xamee nag, dafa am jeexital bi muy def si jullit bi. Ci bis ba danañ waxtaan tur sàngam léegi nag ban jeexital la war a def ci ñun, tur sàngam ban jeexital la war a def ci ñun. Kon ñu waajal ko ci laab, ci sell, ci jóg jeego yëpp ñu def ko li wajhillah, te buñ ci bëgg dara lu dul jëmmi sunu Borom subhaanahu wa taala.
Dafa am solo. Inna laha jamilun yuhibbul jamala. Nañu laab, nañu sol lu rafet, jàkkaarlu ak Yàlla, màggal ko. Buñ ca noppee itam, inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Booy julli atum lëmm te soppiwul dara ci yow ci lu bon, seetaata sa julli. Noonu itam la turu Yàlla yi mel. Bu ñu ko màggalee ba noppi, na am beneen connexion bu mu gën a renforcer, gën a dooleel jeu bi nga xam ne moo ñuy connecté suñu diggante ak Yàlla, mu gën a gaaw, gën a rapide, gën a puissant. Loolee nag ci ñun rek lay des, selon daytalo bi nga xam ni noonu lay daytaloo yëg-yëg bi ñu am ci bis boobu ak li ci jeexeetaloo ci turu Yàlla yi nga xam ni moom la ñu fay màggal. Mbokk yi doon seetaan seen émission Al Irshad, ñu ngi sant bu baax sang bi ci disponibilité am, ndax laata ñuy wax ci wàllu bis bi nga xam ni mooy saafara bépp jàngoro, wax naan waxtaan nañu itam ci garabu uul ak li mu ñu ci baaxee ci wàllu xam-xam. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla gën ko kantanal, gën ko dooleel, gën ko dëgëral. Maa ngi leen di jox dox daje aljuma bi ñu dëgmal, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.